Ñaareel ba, kilifa baax na, njaboot bon. Moo tax ne sax mu ni ko bu ñetteel ba nag, jamono ñetteel ba, njaboot baax na, kilifa bon. Mu ni ko bu ñeenteel bi nga taseet nag mooy kilifa bon na, njaboot bon na. Kon xam nga ne loolu liggéey na. Moo tax Abdul Malik ibni Marwan, benn bis njaboot ga dañu ko xas, an ko yéen daal du ngeen kenn, aka neexoon Yàlla delloo ci Abu Bakr nag Omar, ndax ñoom daal dafa mel ni ñoo gën a jig jullit yi ke yéen. Mu ree ni ko gis nga Abu Bakr ak Omar dañoo amoon seen njaboot. Waaw, mu ni ko dañoo amoon seen njaboot, kilifa goo gis njabootam la am. Mu ni ko boo bëggee ma mel ni Abu Bakr mel ni Omar, fexeel yow it ba mel ni njabootu Abu Bakr ak njabootu Omar. Boo ko mënul mel nag, ma it mënumaa mel ni Abu Bakar ak Omar, nañ ñaanalante Yàlla ba Yàlla def ma ni Abu Bakr wala Omar, yow it mu def leen ni njabootu Abu Bakr wala njabootu Omar. Bu ñu mënul ñaanante Yàlla di werante ko xuloo du ko rek la. Bu ko defee kon nag, li ñu leen junjoon ci waxtaan yu passé mooy dellu si. Boo dee borom xam-xam, boo dee nitu diine, boo dee sëriñ, boo dee ku ñu yaakaar, na nga fexe ba bul am habitude sondeel. Sondeel jikkoom baaxul, te mooy leeral nit ñi ba noppi lakk sa bopp. Du dëgg. Sondeel boo ci jënd ngeen wëllërante du fanaan ak yow. Da lay wan ni la maa ngi lay leeral la rek ba nga jàpp ca. Da ngay jékki-jékki rek ñëw fekk ko mu nelaw bu yàgg. Waaw, fokk nga wutiwaat moroomam. Waaw, te kenn mënu na bis bu ne nga wut kilifa gu bees. Moo tax amee jikko sondeel baaxul, te mooy leeral nit ñi lakk sa bopp. Waaw, mu mel ni nag am na loo xam ni lu wuute ca du ca safaan, waaye nañu xam lañu cay wuutee lan la. Ñépp mënul ànd nekk benn. Moo taxoon yonent bi di ko wax ixtilaaful ulamaa rahma. Ni nga ko mën a dégg moo di tey ñaata pharmacie nekk biir Louga? Ah, bari na. Pharmacie boo ci dugg ñaata garab a cay faj bopp? Te mën na am benn bu ci nekk ka ko defar bokkul ak morom ma ka ko defar. Ñaata garab a cay faj biir? Te bu ci nekk ka ko defar bokkul ak morom ma. Kon la defar garab yooyu te ña ko defar bokkuñu ak la ñuy wuute, wuute dañu wuute seeni tur ak seeni laboratoire amul solo. Faj ga ñuy faj bopp ak biir rek moo am solo. Ba tax na kon nag ñi yore diine ba ñu yore ndono mag, seen wuute bu paasee wuute garab yooyu rek, loolu mi def ko nag wuuteeg biir te mu bañ a nekk wuuteeg biti, àdduna tukki. Waaw. Ba tax na nag boo gisee bi yonent bi di wax asxaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Waaw. Waaw. Mu ni bu ngeen bëggee xam sama saxaaba yi, xam.
Xam luy seen cër. Nee nañ na ngeen leen jàppe ay bidiw. Bidiw yi li muy bari bari bari, kenn ku ne am na bidiw boo xam ni moom nga defee sa référence, topp ko ba la nga cay jële nga jële ko ca. Mu ngi noonu bidiw yi mel nag, bari bu bëgg dee, te benn bu ne nit mën caa jële référence. Mu ni sama saxaaba yi noonu la ñu mel, ku ngeen jële ci moom référence rek mën naa wér. Moo taxoon Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, benn juif daf ko xas ni ko: yéen daal yéen a ñàkk fayda, yéen seen yonent bi faatu ngeen suul ko, dëddëggu leen sax bëgg xëccoo ci seen biir. Wuute gi ngeen wuute lu ko waral? Seydina Ali ne ko fu wuute du dellu? Mu ne ko wuute gi delluwul ci yonent bi, ci lim fi bàyyi la dellu. Ok, wax baa nga foofu. Nit la mu bàyyi sax du ñàkk wuute mën na caa am, waaye bu wuute la mu bàyyi taxee nga dem ba faf wuuteeg boroom. C'est très important. Waaw, waxin la, maanaam ku sa ndonol bàyyi tax nga geddanteeg sa baay, waxin la. Ñu da koy dégg de, naan ndono rek, ndonol kër, ku mu dem ba tax laa mere sa baay, xamatoo sa bopp. Waxin la. Mu ni ko nag yonent bi, ñun wuute wuñu ci yonent bi, li mu fi bàyyi kay la nit ñi topp di ko xëccoo ba wuute, waaye wuute wuñu ci yonent bi. Mun ko mais yéen yahud, keroog ba leen Muusa libéré ci Firawun, ba ngeen génn ca ndox ma, laata seen tànk di fendi, seen tànk di fendi, nee ngeen Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Da di fàtte Yàlla ma taxoon ngeen jóg, taxoon ñu sauver leen, ngeen fàtte ko ni da ngeen bëgg ñu wutal leen geneen Yàlla, comme nañu defoon ñoom wut seen yàlla yi bopp. Mu ne ko nag boobu moo garaaw, boobu moo garaaw. Am na loo xam ni ngeen wute ci détails yi ak forme yi moo ëpp doole ngeen wuute ci fond bi. Waaw, loolu taxoon Yaqub di ko wax doom ya: yaa bunayya laa tadxulu min baabin waxidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Waaw, mu ni ko cër buñ ko sàkkalee bunt yu bari, ngeen bëgg bokk yéen ñëpp burux loondoo ci benn bunt, te bunt ya bari, ñàkk xam seen cër la. Kon nag bu bunt ya bare, na kenn ku ne wut bunt boo jaare ji. Waxin la. Man a kër dina yegg ci cër foo xam ni kenn ku ne am na loo mën a taxawe, yóbbaale ñi ca def te doo xatal kenn. Waaye bu ñu bëggee boole ñoom ñëpp nag ñëw ci benn bunt di ko buuxante, kenn du dugg. Mu mel ni nag am na loo xam ni fekk danga ko réere sax musiba la, fekk danga ko réere sax musiba la. Waaw, kon bu fekkee nga xam ko ba noppi, est-ce que du gën garaaw? Ida anta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri nag fal musibatu azamu. Waaw, te moo di am na yoo xam ni bu amee na fekk ni xëy na ñàkk dégg ak réer moo tax mu am. Waaye bu fekkee xam-xam am ba noppi nag, kenn dootu ko mën a dégg parce que daf dootul am sax. Moo tax nag ñaar farata la ci ñoom ñu am lu ñu xàmmee. Ndaw liy doxal diine, ndaw liy doxal diine, bu ko tayam jaral mukk Mu bàyyi démb. Ndaw liy doxal diine, bu ko tayam jaral mukk mu bàyyi démb. Mag miy dese diine, bu ko démbam jaral mukk mu bàyyi tey. Xam nga lu tax? Ker ak jant ñu mas di ànd. Ker ak jant ñu mas di ànd. Jant mooy baay, ker mooy njaboot. Alam tara ila rabbika kayfa madda dill, xam nga walaw shaa la jaalahu sakinan thumma jaalna shamsa alayhi dalila. Kon nag baay bu dee jant génn, ker topp ko, moom it bu jant sooyee nag na dugg, bàyyi weer génn. Ñi da koy dégg. Waaw, jant bu génn, ker topp ko, waaye bu jant waree so nag, bu sooyee na dem dugg nag te bàyyi weer génn. Waaw, waaw, donte leer ya du nekk benn nag, waaye na xam ni weer it guddi la taseel, tasewu la bëccëg. Nit a koy dégg. Analyse bu day ni ñay la. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax wala déggu leen ko. Waaw, jant bu xëy, ker yi topp ko, keru nit topp ko, keru garab topp ko, keru kër yi topp ko, keru bant yi topp ko, yépp topp ci moom, fu mu jëm ñu ànd ak moom. Waaye bu jant soyee nag, mu may tuuti nag weer génn. Lay tax seen leer du tolloo mooy guddi ga weer taseel moo tax. Waaye du tere nag ker ga nga gisoon ca bëccëg, bu weer génnee ker yee génnaat. Waaw. Moo tax li Abul Mawahib Tunisi waxoon, wax ni ku toog yëngal sa bopp ne ah, mag ña dem nañ, nee na xamatoo lu xew. Nee na ku toog yëngal sa bopp ne ah, balay mag ña dem nañ, nee na yaa suul mag ña. Waaye nee na amul menn mag mu xëy di dem te du la ko yitteeloon, moom it gas na mur ba. Amul menn mag mu xëy di dem te du la ko yitteeloon, gas na mur ba, sàkket wa. Amma aljidaaru, amma aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Waaw. Kon nag bu mag demee te la mu yoroon nga di ko seet, ñu ni la denc na ko, sa ndam la ca des mooy fexe ba sàkket ba du daanu. Ah, est-ce que jëli ngeen la lay ndeysaan? Ah, ah, mag muy dem, la mu dese woon yépp mu denc ko ci suufu sàkket wa, ndax ni sama ndoom sa màggagul, sama ndoom sa màggagul. Bu la ko bàyyee, sa jom yépp mooy fexe ba sàkket wi du daanu, keneen jaar fa jël ndénkaane la. Bu ndénkaane la demul rekk, boo yoree xale ya yor bu baax, mel na ni yaa moom cër ba. Moo taxoon Yàlla nag ñaan ko Muusa ak Xadir ñu romb.
Benn sàkket rek, Yàlla ni leen defaraat leen sàkket wi. Moussa ni ko waaw, lii lan la? Mu yéen ñëw ci kër jàmbur rek fekk sàkketam di bëgg a daanu, ñu naan la taxawal ko, xanaa dañ ciy fay ko bokk. Mu ko mukk, Yàllaa ko santaane. Mu ni ko pour lan? Mu ni ko kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina. Dencu jàmbur a fi ne. Ok, dencu jàmbur a fi ne nag, bu ngeen fexee ba sàkket bi du daan rek, bu ca borom jotee lu mu ca am ci teraanga ngeen am ko ci teraanga. Waxin la. Bu ko defee kon nag, baat bi yonent bi wax ci ummati kal matar, yonent bi nee na sama xeet ñooy taw. Taw nag fexeel mu ñëw rek, waaye di toppatoo ndax bu jëkk ba ca la barke ba ne wala bu mujj ba la barke ba ne, dafay tardé. Yow daal na taw rek. Waaw, bu toppatoo nag ndax bu jëkk bay defar sa affaire wala bu mujj ba, na taw rek. Waxin la, maanaam am na loo xam ni ndono boo xam ni ak yiw boo xam ni jarul toppatoo ku war a nekk ca kanam ak ku war a nekk ca gannaaw, dafa yiw ba nekk rek. Ndax it li mu waxaat moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ni la tazaalu min ummati taifatun zahirina ala alxaq xatta yatiya amrullah. Nee na lu coow li bari bari, lu yëf yi nëx nëx, lu jamono doy waar doy waar, jamono bu ne dinaa am lu des ci sama biir xeet loo xam ni ñooy téye sama dëkk di ko mottali ba Yàlla yi def la muy def. Xam nga bu la waxee nag ni la jamono bu ne lu mu lëndëm lëndëm, lu mu doy waar doy waar, dina am ci sama xeet ñuy defee sama dëgg di ko doxal ba keroog lu Yàllay def soog a ñëw. Yow l'essentiel mooy na dëgg gi des, waaye di seet ndax kan la wala ñan la, di ca dem ba faf ca xuloo ba nga xeex ba nga yàq yëpp, kooku dara jaru ko. Kan la, kana war a yor dëgg gi ak ñana war a yor dëgg gi, dem ci ba mujj gi ñu di ko xëccoo ba mujj gi dëgg gi yëpp yàqu, kooku dara jaru ko. Yow daal fexeel dëgg gi des rek. Waaw, mu taxoon Seydina Al Xasan ci jamonoom coow dafa bari woon, maanaam di tëkkale di tëkkale, waaw, ku war a nekk xalifa, ku war a nekk xalifa, di ko tëkkale moom Xasan ak Xuseyn pour di seet ku ci war a nekk xalifa. Ñu laaj ko moom Xasan, kuy nekk xalifa sax nu ngi koy xamee? Mu ni man amara bil maarufi wa naha anil munkari fa huwa xalifatu llah wa xalifatu rasulihi wa xalifatu kitabihi. Jeex na. Ni kuñ ci wóor ni boo nee nit ñi def leen lu baax ñu def, boo leen nee bàyyi leen lu bon ñu bàyyi, yaay xalifa Yàlla, yaay xalifa Yàlla, yaay xalifa yonent bi, yaay xalifa alquran. Parce que wax bi nekkul ci kaala gi, wax baa ngi ci boo nee nit ñi def leen ñu def, boo leen ne bàyyi leen ñu bàyyi. Waaye nag yombewul noonu. Cheikh Alxaaj Omarul Fouti bi Yàlla tuddee al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, dafa wax moom Cheikh Alxaaj Omar ni inna min charti al amri bil maaruf wa nahyi anil munkar an yakuna al amir wa an yakuna an naahi bi mustawa al xaqaiq al musaytirati ala al zamaniyat wal makaniyat. Nee na ku mënul toog fii ak 10 at nga xam luy xew, xam nu Yàllay tërale, nee na bokkagul ci sa cër nag ngay wër nit ñi naan def leen wala nga naan leen bàyyi leen. Waxin la, parce que am na loo naan nit ñi def leen te balaa 5 at Yàlla dindi ko. Am na loo naan nit ñi bàyyi leen te balaa 5 at Yàlla dindi ko. Comme xamuloo nag ban la ca, ndax yumxi llahu ma yasha wa yuthabbit.
Wa indahu ummul kitab. Kon nag moo tax bu ca dogu, boo amee yéene ba it bu ca dogu, waxin la. Moo taxoon nag kon am na yoo xam ni détail la, warul jar nit ñi yàq liggéey, warul jar nit ñi yàq mission. Li am solo rek mooy liy jariñ ñu fexe ba ñëpp nekk ca, liy lore ñu fexe ba ñëpp sori ko. Kenn ku ca taxaw nag baax na. Mu mel ni nag li yonent bi waxoon, dafa toog bis rek yëngal boppam moom Seydina Muhammad, ni ko sang bi lan la? Waaw, dafa am lu metti. Ni ko waaw, li nar a metti lan la? Mu ni cere ju naroon a neex ba noppi ñu xëpp ca suuf. Ni waaw, cere ju naroon a neex ñu xëpp ci suuf mooy lan? Mu ni shirk mi ma fi jële woon, shirk mi ma fi jële woon te jële ko ci mushrikiina yeeg kuffaar yi, shirk dana dellu siwaat, mais malheureusement ci sama xeet lay génne. Ñu ni ko yow sang bi, jullit ñi shirk dellu siwaat? Mu ni wallah. Mu ne ko ci na? Mu ni shirk ba nekkul sax ci ñu jaamuwaat jant, ba ñu jaamuwaat weer, ba ñu yett xeer wala bant muy xërëm ñu jaamu ko. Shirk ba newul foofa. Ñu ko kon nag fu shirk ba ne? Mu ne seen shirk yépp mooy arriya. Te mooy di nga gis kuy sonn bu bëggatee te boo ko toppatoo Yàlla taxul muy sonn, bëgg fu ko nit ñi teg a tax. Te loolu shirk la. Boo demee ba looy sonn ci wàllu diine ak lu mu mën a doon, Yàlla taxatul, lu dul nit ñi nga bëgg ñu tàccu la wala ñu ne la diw daal amul morom, booy dugal booba rek yiw wa yàqu na. Ndax looy def rek jox ko Yàlla mu sell. Waaw, moo tax mbokk ma daan na wax ni ñëpp di la tàccu ni la yaayay, nga yëg ni yaa ngi ci dëgg ko dàq. Waaw, te yëg ko, yëg rek moo am solo. Bu ko defee kon nag li mbokk mi doon wax te ñu koy waxtaanee fan yi mooy dellu si. Yeneen bi waxinam dafay nekk lu gàtt te yenu lu bari. Annaasu kulluhum halka illa alaalimuun, walaalimuuna kulluhum halka illa alaamiluun, walaamiluuna kulluhum halka illa almuxlisuun, walmuxlisuuna sax nag ala xatarin azim. Yeneen bi dañ ko laaj mu ni ay waay waay, nit ñëpp alku nañ waay. Di ko ndax lan? Mu ni ndax ñàkk dunde xam-xam. Bokk kon ñoom ñoo dund ni mën naa am sax, waaye boroom xam-xam yooyu yëpp alku nañ. Li ñu jàng ñu ko kon nag kay ña jëfe la ñu jàng bokkoon kay ñoom ñu ngi ci jàmm. Mu ne ah, waaye ña jëfe la ñu jàng ku nañ. Ñu ko ndax lan? Ñàkk a sellal la ñu jëf. Ñu ko kon xanaa ña sellal bokk ñoom kenn limaalewu leen. Mu ne xëy na limaalewu leen, waaye ñoom it nañu gëm ne àdduna weeru koor la, bu jant soowagul rek juubu weesuwul. Waaye rek li ñu daan wax it dellu si. Wax naa ko bu dul benn du ñaar, koo gis mu juubu rek booba xelam daf caa nekkoon. Koo gis mu juubu rek booba xelam daa nekkoon ci lekk. Waaye ka ca xelam nekkul du juubu. Waxin la. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ida raama kaydan bisalaati muqimuha fa taarikuha amdan ila Allahi aqrabu. Waaw, waxin la. Ah, Xaaj Malik Lo bi moo ma ko jox. Aha, neex na. Maanaam dañu wax ni booy julli te fekk julli gi dafa am loo lal ci suuf.
Ah, bay julli te fekk julli gi daa am loolal ca suuf. Xanaa xamuloo ni ka lànk julli gën ni duma ko def ak honnêteté mu la ëpp yool ci Yàlla. Aha, xam nga du julli te fekk julli gi Yàlla taxul, dafa am loolal ci suuf. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg ko ne bi lay diw ni mu fonk di julli, moom daal fokk fekk waxtu du ko raw. Am na ñu bëgg loolu. Bu boobu xasee ba dugg rek, ka toog lànk ba ñu julli mu la ëpp yool ci Yàlla. Waaw, Abul Ala il Maaruri moo ko waxoon. Ba tax na kon nag yooyu yëpp bu ñu leen ko dee wax, mooy àdduna dafa tas. Te itam li wolof di wax ni daw ca ba ngay ami tànk farata la, ndax jamono boo gis ñu bari tërëf. Waaw, jamono boo gis ñu bari tërëf te kenn tuuti wu ca ñe tërëf. Bu amee xel tuuti rek ngay doxalee sago, te it seet fooy teg sa tànk, ndax dañu ne ka nekk ca biir lëndëm nga ni gëlëm naa, kenn du ko yedd. Waaye ka nekk fa làmp ya leere mu ni gëlëm naa nag, kooko jaaxal nit ñi. Waaye fa lëndëm kenn gisul fenn, ku fa toll ni gëlëm naa doo jaaxle, parce que war naa mën a ne. Waaye ka nekk fa làmp ya leere nañ mu ni gëlëm naa nag, kooko mat a yedd. Waaw, ba tax na kon nag il faut que nit ñi delloo ci seen xel tuuti. Koo gis tawat bu bari beeg, coow lu bari leeg, jamono dafa naqadeeg, lii kenn mësu koo gis ak cëy way lii yëpp, wallaay cëy Yàlla rek, ku ne ni cëy Yàlla, cëy Yàlla, Yàlla moom toog fee def nii rek. Waaw, ñii xeelu ko. Waaw, Sëriñ Muniru daan na ko wax lay ndeysaan, nee na bi lay Yàlla bis bu gane si woon ci kaw suuf, nee na di nga gis ñu daj lu ne pour teral ko, waaye di nga gis ñu yor yat rek di laaj fu mu dal. Waaw, lay ndeysaan, yow yat rek naan buur gi fu mu dal. Waaw, waaye xam naa bala ngaa jot ca moom. Cee tit tit tit, boo ñëwee ba Jabrail ni la dand, Mikaayil ni la dand, Israil ni la dand, Azrail ni la dand, lay nga xam ni góor gi kenn du ca jote noonu. Walaay ndeysaan, cee tit tit tit,